Ñu koy nuyu de passage, Doudou Sané, Serigne Ndiaye. Doudou Sané moo leen woon ginnaaw, Serigne Ndiaye ngeen jàkkaar loolu. Mohamed, en attendant, Doudou Sané, Serigne Ndiaye numéro 2, combat choc, combat derby. Serigne Ndiaye ngeen jàkkaar loolu, Doudou Sané moo leen woon ginnaaw. Du mën a yomb de. Doudou Sané, Serigne Ndiaye gëtën. Doudou Sané nee na ma Boucar bu taxawee tey ma daan ko. Loolu la ma Doudou Sané wax tey si suba, ne ma Serigne Ndiaye bu taxawee ma daan ko. Serigne Ndiaye ngi noonu taxaw na, Doudou Sané ngi noonu, ñoom ñaar. Ay ca Serigne Ndiaye pàdd na ko mu may de. Doudou Sané fekk nañ ko si mëninam de, dafa mel ni. Ay ca, noonu la demee. Doudou Sané, Serigne Ndiaye, ñaari mbër yi ñu nga ca dee. Serigne Ndiaye 2 moo leen woon ginnaaw. Serigne Ndiaye ak Doudou Sané ña nga ca. Serigne Ndiaye 2, Doudou Sané, combat bi du mën a yomb de. Di nuyu waa Fatick, di nuyu waa Dakar, di nuyu waa Sénégal. Serigne Ndiaye, Doudou Sané ña nga ca de. Serigne Ndiaye, Doudou Sané, ñaari mbër yi ña nga ca de. Waaw, Serigne Ndiaye, Doudou Sané plaqué na ko. Doudou, Serigne Ndiaye plaqué na ko mu may. Doudou Sané daw sol ko korosé loxo ba. Serigne Ndiaye 2, Doudou Sané, combat bi du mën a yomb de. Sori sa ñaari mbër yi, kii doon représenté Fatick, kii doon représenté Diourbel, waaye nag tey catégorie individuelle la de. Serigne Ndiaye 2, Doudou Sané, combat choc, combat derby, du mën a yomb. Serigne Ndiaye 2, Doudou Sané, ñaari mbër yi. Serigne Ndiaye 2, Doudou Sané, ñaari mbër yi ña nga ca, dara xewagul. Serigne Ndiaye dem na ko fàqat, Doudou bañ. Serigne Ndiaye 2, Doudou Sané. Serigne Ndiaye 2 et final catégorie plus de 100 par, waaw, à titre individuel la nag. Li bokk rek équipe bi, li c'est à titre individuel. Serigne Ndiaye 2, Doudou Sané, épreuve de force, noonu la demee. Maguette borom CNG ma koy bëggee, di ko nuyu, di ko ziar. Waaye Toldo maa ngi koy bëggee moom itamit, di ko ziar bu baax, borom Italie. Serigne Ndiaye 2, Doudou Sané, final la de, final à titre individuel, catégorie plus de 100. Di nuyu ñene si ligne bi, ku su mel ni Serigne Abdou, waaw, laxaat bu xarañ loo, ñoo ngi koy bëgg, di ko ziar. Ndongo Fall, Mbay Mbay Sey, Ousmane Ndiaye, ay ca Doudou Sané, Serigne Ndiaye numéro 2. Ni ma leen koy waxee rek, nee naa leen ça c'est la lutte sénégalaise, ça c'est la pure lutte, un sport de combat, un sport qui reflète l'intelligence, un sport qui reflète la bravoure, mais un sport qui reflète bien sûr la ruse. Di bëggee les policiers, les flics, ku si mel ni Adjuma borom Ndoos, ancien gloire bi, gis naa ko fi, bokk ci service de l'ordre bi. Serigne Ndiaye numéro 2, Doudou Sané, ña nga ca dee. Final la, catégorie plus de 100, du mën a yomb nag. Serigne Ndiaye su ma juumul daan na ko lu war a tolloog 5 fois wala lu war a tolloog 3 fois yoo xamante ni day daan Doudou Sané, te Doudou Sané mënu ko daan. Doudou Sané newoon ma Boucar, Serigne Ndiaye bu taxawee ma daan ko. Kon boobu Doudou Sané, ay ca Ousmane Ndiaye ñoo ngi koy bëggee, Mbaye Sey woon ma ñoo ngi koy bëggee. Serigne Ndiaye 2 ña nga ca ba léegi de, moom ak Doudou Sané. Serigne Ndiaye 2, Doudou Sané. Serigne Ndiaye 2, Doudou Sané. Faqat na ko de. Serigne Ndiaye daan na ko de. Serigne Ndiaye faqat na Doudou Sané, daan na ko de. Serigne Ndiaye 2 daan na Doudou Sané. Doudou Sané am na lu ko métti de. Doudou Sané am na lu ko métti de. Doudou Sané am na lu ko métti. Lamb waay, lamba tërëdi, dégg ngeen public bi. Serigne Ndiaye daan na Doudou Sané de. Doudou Sané jommi na de. Doudou Sané jommi na. Ayca, su ko defee Fall bu Diourbel, ñu ngi fii si stade Ely Manel Fall bu Diourbel ak Lutte TV. Xam nga ne dara du yomb, incha Allahu rabi. Ayca, Doudou Sané, Doudou Sané moo féete càmmoñ. Doudou Sané, Doudou Sané fàq na ko, dara xewagul, fàqat na ko mu rëpp. Doudou Sané daan na ko de. Moom mooy Khadafi bu Diofior, la force herculéenne de Doudou Sané qui est en train de faire ravage. Doudou Sané boo seetloo amagul defet, Amagul niil. Moom moo gagné ki nga xamante ni rek moo di poids lourd Sédhiou bi. Kooku mooy Doudou Sané. Waaw, di leen wax rek ne compétition yi démarré na. Doudou Sané mu ngi yëngal de, borom Diofior. Ñii naan ko Coriace. Ay ca ña nga ca, arbitre sifflé na de. Serigne Ndiaye numéro 2, Coriace Dakar. Catégorie plus de 100. Waaw, kii moom, kii mu dajal ni moom, vraiment différence de poids bi dafa ëpp. Différence de poids bi dafa ëpp de. Différence bi dafa poids bi dafa ëpp de. Eh, Serigne Ndiaye ak sawaay faqat moom, waaye dara xewagul. Serigne Ndiaye ak sawaay dara xewagul de. Ña nga ca ba léegi. Serigne Ndiaye. Avertissement pour sortie délibérée. Avertissement pour sortie délibérée. Serigne Ndiaye ñu nga ca ba léegi de, plaqué dina ko daan de. Waaw, daan na ko, doole doxul jàmm. Doole doxul jàmm, jaay na ko doole. Ne ko maa la mën, daan ko.
En place. Souleymane Camara, Louga, Amadou Abdoulaye Ndiaye.
Serigne Ndiaye. Serigne Ndiaye. Serigne Ndiaye ngi ram di yot. Serigne Ndiaye moom la ak Fara de, ñu naan ko Fara Ndianda. Serigne Ndiaye, Fara daw na jël ko de. Serigne Ndiaye fii leen na ko de, dara xewagul de. Arbitre nee na Fara daanu na. Arbitre nee na Fara daanu nga. Ak Boy Maroon, waaye Ada Boy Bawol ak Serigne Ndiaye ña nga ca ba léegi, dara xewagul. Ada Boy Bawol moo leen woon ginnaaw, Papa Ndiaye. Waaye Alaaji Ousmane ñu naan ko Bukki Ndangaan moom la ak Boy Maroon de, dara xewagul. Boy Maroon moo yore ngemb lu ñuul li. Alaaji Ousmane ñu naan ko Bukki moo jóge Ndangaan. Papa Ndiaye, ñaari mbër yaa nga ca, dara xewagul, ña nga roofo roofam kaw. Ay ca Papa Ndiaye, ñaari mbër yaa nga ca. Eh, Papa Ndiaye, noonu la demee de. Xoolal ma grand Malick, tey kilot la maye de. Ndeysaan, xam naa jamono yi mu ngi koy fàttali jamono yi mu fubal, yi muy nekk joueur. Eh, Ada Boy Bawol, Serigne Ndiaye, Ada Boy Bawol takk na ko de. Serigne Ndiaye, Ada Boy Bawol, Serigne Ndiaye mbot na ko, daan na ko. Ada Boy Bawol, Serigne Ndiaye mbot na ko, daan na ko de. Serigne Ndiaye daan na Ada Boy Bawol. Arbitre lu mu wax? Arbitre nee na leen ñu bërewaat wala lan? Arbitre nee na dañuy bërewaat. Arbitre nee na ñu bërewaat. Arbitre nee na ñu bërewaat. Arbitre nee na ñu bërewaat, waaye Alaaji Ousmane ñu naan ko Bukki Ndangaan moom la ak Boy Maroon de. Eh, Ada Boy Bawol, Serigne Ndiaye ña nga ca de. Serigne Ndiaye jël na tànk ba de. Serigne Ndiaye jël na tànk Ada, da koy yéen wala Ada tànk ba rëcc na de. Serigne Ndiaye daw na ramassé waat na ko, Ada bañ na. Ada Boy Bawol, Serigne Ndiaye, Serigne Ndiaye da ko bëgg a jaay doole, da ko bëgg a waaxu. Eh, Ada Boy Bawol bañ na, zongale Serigne Ndiaye. Ada Boy Bawol zongale na ko, tegal na ko sees. Ada Boy Bawol bañ na, jaay na ko doole, daan na ko. Serigne Ndiaye daan na Ada Boy Bawol, jaay na ko doole, daan na ko, Papa Ndiaye.
Adu Soma ak Doudou Sané. Doudou Sané fàq na ko, fàqaat na ko, daw na jël ko. Doudou Sané jël na ko, daan na ko. Doudou dangay daan, daan na la. Waaw waaw, Boy Mbour yi ñoom yàgg nañ ci géew bi. Foofu ba tey mook Boy Mbour.
La soirée tey ci benn bis.
Ablaye Ndiaye nag dafa gëj a compétir par rapport ak Serigne Ndiaye.
Je l'ai rencontré, ne ko bon, il faut nga gën a compétir parce que affaire compétition la. Door na ko ci bët wala door na ko wala cabax na ko, am na lu xew. Accident de combat, li accident de combat ci bëre simple.
Des fois da ngeen di ngàddante, loxo dugg ci bët, des fois ngeen ngàddante et dara xew, c'est normal. Et après moom bu toogee ba récupérer tuuti devant, waaw, mi ngi taxaw ak entraîneur.
Xam naa nag li si des dafa mel ni daanaka bëreetul, li si des daanaka daal bëreetul, parce que daa mel ni ñu ngi waaj a dugg ci demi-finale yi.
Exactement, du bëreet ah. Je pense que ne actuellement heure bi fu mu toll, 22 heures passé, démb pareille heure la rek. Ñaar ñi bu ñu daanante après, yaakaar naa ko nekk bu defaatee benn combat rek mooy suba final la. Dama xamagul nan ndax du ndax tirage yi am na probabilité Serigne Ndiaye daje ak xool. Ils ont été amical, tapante nañu, ñëwaat nañu, miinante nañu, yàgg nañuy daje ah. Waaw, ñu ngay ngàddante ah.
Surtout que Serigne Ndiaye moo gën a avantage parce que moo gën a compétir.
Moo ëpp, exactement. Loolu bu la ci kenn nag, le sport c'est la compétition. Le sport c'est la compétition. Bu amee moom mooy ki gën a bëree ëpp bëree.
Acca Serigne Ndiaye de Ablaye Ndiaye, ñu bàyyi Père Tafa mu seetaan parce que il est sous le feu de l'action. Waaye Moustapha Gueye ah du suñu père, du suñu xarit, ñu koy bëgg di ko jaajëfal bu baax, nekk directeur technique régional bu équipe de Dakar. Waaye Serigne Ndiaye de Ablaye Ndiaye ñu ngi discuter un combat boo xamante ni c'est un très rude combat.
Ablaye Ndiaye, gis nga tout à l'heure mi ngi koy jéem a génne pour marquer un point, c'est intelligent. Maintenant jox nañ avertissement Serigne Ndiaye, il est obligé mu défoncer wu pour gagner ko parce que am na benn avertissement à zéro. Donc le temps va juger ah. Ablaye Ndiaye gën na defar taxawaayam par rapport à seen premier combat, ndax ñamante nañu mbër bala ngay xam ngeen ñamante. Après nag da ngay gën a am confiance. Et puis encore Ablaye Ndiaye est animé par une revanche. Dañ ko daan léegi, même pas 30 minutes ñu dajante waat.
Am na solo, ñi ngi ca ba léegi. Serigne Ndiaye 2, Ablaye Ndiaye bu Joal, nekk combat bu neex, combat bu métti. Ablaye Ndiaye moo leen xaw a woon ginnaaw, le fils de Robert. Moom la ak Serigne Ndiaye 2 bi nga xamante ni tey mooy représenté Dakar, moo doon représenté Dakar la ñuy wax. Catégorie plus de 100 kilos. Ñoo ngi fii si stade Ely Manel Fall bu Diourbel. Ablaye Ndiaye moo leen woon ginnaaw, moom la ak Serigne Ndiaye numéro 2. Fii nag open day bi la. Fii ku si nekk sa bopp ngay compétiral.
Comment?
Ma ne ñu ngi ci open day bi, ku si nekk sa bopp ngay compétiral.
Fi mu ne nii moom bopp sa bopp la. Individuel booy xool bopp sa bopp la, open bopp sa bopp la. Open bi nag boo gisee gars yi créé ko, dañ ko créé pour renforcer ko ren, innovation la. Avant c'était individuel et après par équipe. Maintenant boo ko ci yokkee nag dafay permettre rek compétition yi gën a bëri et sunu ponkal yi gën a roofantikoo, mais nag.
Faqat waaye dara xawegul. Serigne Ndiaye jël na ko, Ablaye Ndiaye di ko mbotti. Serigne Ndiaye, Ablaye Ndiaye mbotti wala xatar bi wala lan. Serigne Ndiaye takk na ko di ko dajale. Ablaye Ndiaye wetu na ko, korosé na ko, waaw. Waaye Serigne Ndiaye takk na ko.
Sukar bi mun na fa am takk.
Sukar bi waaw, lu ne mën na fi am. Serigne Ndiaye 2, Ablaye Ndiaye. Serigne Ndiaye takk na ko de, ña nga ca wetu saako ya de. Mbotti xaj na fa de, faqat tamit xaj na fa. Waaye tegal 16, waaw, li ma la doon wax, xatar bi. Ablaye Ndiaye trois appuis, Serigne Ndiaye daanaat na ko. Serigne Ndiaye daanaat na Ablaye Ndiaye deux fois de suite.
Li ñu doon wax léegi mooy doog a ñëw. Deux géants yu pesé kenn ku ci nekk 130 kilos.
de
Bu ñu roofantee, palpité, xëccante, ki gën a ñàkk compétition mooy le plus fatigué. Boo xoolee Ablaye Ndiaye di nga sentir la fatigue ci moom ba ni muy daanoo ak li muy gàtt gàtt 3 minutes yooyu, c'est 3 minutes d'enfer la. Donc Serigne Ndiaye daanaat na ci open bi. Xam naa ñu ngi waajal peut-être les demi-finales après. C'est la région de Dakar contre la région de Thiès.
Waaw Doudou, mais dafa mel ne Doudou Sané ak Serigne Ndiaye la ñu woo ci open bi.
Ñoo war a bëre.
Mu war a nekk avant première, waaw.
Ah là là.
Avant première de la, waaw, li ma la doon wax, xatar bi. Ablaye Ndiaye trois appuis, Serigne Ndiaye daanaat na ko. Serigne Ndiaye daanaat na Ablaye Ndiaye deux fois de suite.
Li ñu doon wax léegi mooy doog a ñëw. Deux géants yu pesé kenn ku ci nekk 130 kilos.
de
Bu ñu roofantee, palpité, xëccante, ki gën a ñàkk compétition mooy le plus fatigué. Boo xoolee Ablaye Ndiaye di nga sentir la fatigue ci moom ba ni muy daanoo ak li muy gàtt gàtt 3 minutes yooyu, c'est 3 minutes d'enfer la. Donc Serigne Ndiaye daanaat na ci open bi. Xam naa ñu ngi waajal peut-être les demi-finales après. C'est la région de Dakar contre la région de Thiès.
Waaw Doudou, mais dafa mel ne Doudou Sané ak Serigne Ndiaye la ñu woo ci open bi.
Ñoo war a bëre.
Mu war a nekk avant première, waaw.
Ah là là.
Avant première de la ko. Serigne Ndiaye daanaat na Ablaye Ndiaye deux fois de suite.
Li ñu doon wax léegi mooy doog a ñëw. Deux géants yu pesé kenn ku ci nekk 130 kilos.
de
Bu ñu roofantee, palpité, xëccante, ki gën a ñàkk compétition mooy le plus fatigué. Boo xoolee Ablaye Ndiaye di nga sentir la fatigue ci moom ba ni muy daanoo ak li muy gàtt gàtt 3 minutes yooyu, c'est 3 minutes d'enfer la.
Donc Serigne Ndiaye daanaat na ci open bi. Xam naa ñu ngi waajal peut-être les demi-finales après.
Ayca, noonu la demee, Mohamed. Combat avant la de la finale de demain, diggante Doudou Sané ak Serigne Ndiaye numéro 2. Ñoom ñaar ñoo war a dem finale suba, incha Allah rabi, ci li nga xamante ni moo di équipe waaye war a dem finale individuel. Serigne Ndiaye, Doudou Sané. Serigne Ndiaye doon poussé ko. Doudou Sané moo féete ndeyjoor, mbaru Père Kossar. Doudou Sané, Serigne Ndiaye. Doudou Sané moo xees, mooy ponkal bi. Moom la ak Serigne Ndiaye numéro 2. Serigne Ndiaye nga ko bëgg a forcer. Doudou Sané faqat ko. Doudou Sané faqataat na ko. Doudou Sané faqat na ko de, mu mooy ñu dewaat daje. Doudou Sané, Serigne Ndiaye, du mën a yomb de. Dégg ngeen public bi, dégg ngeen public bi de. Serigne Ndiaye numéro 2 moom la ak Doudou Sané. Combat choc, combat derby, du mën a yomb de. Doudou Sané, Serigne Ndiaye 2, combat bu nar a métti lay doon. Doudou Sané, Serigne Ndiaye 2. Doudou Sané faxat na ko, Serigne Ndiaye rëpp. Ñaari appui la de, dara xewagul. Doudou Sané, Serigne Ndiaye 2, c'est lii lan la nii? Waaw, mais c'est quoi ça? Doudou Sané, Serigne Ndiaye 2, un combat tant attendu. Doudou Sané, Serigne Ndiaye numéro 2. Doudou Sané, Serigne Ndiaye 2, drapeau du chef de l'État. Open day bi la nag, si la ñu dajee ñoom ñaar. Doudou Sané moo leen xaw a woon ginnaaw, mbaru Père Ngor Sarr, moom la ak Serigne Ndiaye numéro 2, ñu naan ko Coriace. Doudou Sané, Serigne Ndiaye numéro 2, du mën a yomb de. Li mooy avant-goût final bi. Doudou Sané, Serigne Ndiaye numéro 2, seen combat bi du mën a yomb nag. Doudou Sané, arbitre bi sifflé na. Arbitre baa ngi wax ak ñoom de, arbitre baa ngi wax ak ñoom de. Avertissement. Aca, c'est pour juste les motiver, c'est pour les encourager. Doudou Sané, Serigne Ndiaye 2. Samba Ba maa ngi koy bëggee di ko ziar. 6 7 Thiaw Am maa ngi koy bëggee di ko ziar bu baax a baax a baax. Kama Pape Bas Bay, Pape Ndiaye, c'est Yaxya Man. Combat baa ngi noonu de, Serigne Ndiaye la ak Doudou Sané, du mën a yomb. Ndeysaan, Yàlla dafa dogal li ñu dajee nag ñoom ñaar yëpp, Serigne Ndiaye la Yàlla di may ndam, waaye Doudou Sané veut prendre sa revanche, ndax Serigne Ndiaye dina ko ko may. L'expérience de Serigne Ndiaye face à la force herculéenne de Doudou Sané. Donte sax Doudou Sané ëpp ko doole, waaye nag mën na ne Doudou Sané moo gën a féete ndaw, moo gën a féete xale. Kon foofu doole dina feeñ, bëre dina feeñ, jom dina feeñ, waaye njàmbaar. Doudou Sané, Serigne Ndiaye, bëre xale ak mag la, parce que boo seetloo si âge, Serigne Ndiaye moo ko jiitu si lamb. Mi-temps, mi-temps nañ. Mohamed, Mohamed, combat derby ngay gis fii. Mohamed, combat choc ngay gis fii nii. Serigne Ndiaye numéro 2, Doudou Sané. Serigne Ndiaye, Bafa Gueye mu ngi wax ak moom. Doudou Sané, Bafa Gueye mu ngi wax ak moom, waaye Serigne Ndiaye, Père Kati Diop mu ngi wax ak moom. Kon loolu du mën a yomb. Combat choc la, combat derby, l'avant-goût de la finale. Serigne Ndiaye 2, Doudou Sané. Doudou Sané, le natif de Diofior. Serigne Ndiaye 2 qui nous vient de Ndiaffate, dans le Saloum. C'est du mën a yomb.
Serigne Ndiaye 2, Doudou Sané. Doudou Sané ba fegee mu ngi wax ak moom. Serigne Ndiaye 2, Père Kati Diop mu ngi wax ak moom l'international. Du mën a yomb nag, ñoom ñaar seen combat faaw mu metti. Fépp fu waa nekk rek si àdduna bi, maa ngi lay bëggee di la ziar, di nuyu waa Port, waa Môle 1 ba Môle 10, maa ngi leen di bëggee di leen ziar. Boursine bu door dooraat maa ngi koy bëggee. C'est Serigne Ndiaye numéro 2, arbitre sifflé waat na de. Serigne Ndiaye numéro 2. Serigne Ndiaye numéro 2, Doudou Sané du mën a yomb nag. Bëre xale ak mag la. Ñu tolloo doole. Serigne Ndiaye daw na de di ko dugg, Doudou di ko gaaye, Doudou faxataat na ko. Doudou Sané, Serigne Ndiaye bu max na ko de. Génn na saaku ya. Dégg ngeen public bi, dégg ngeen gars yi. Nee naa leen amateur lii la ñu bëgg di gis ngir am satisfaction. Doudou Sané am na ñaari avertissement. Le temps est en faveur de Serigne Ndiaye numéro 2. Doudou Sané am na ñaari avertissement. Temps bi bu jeexee, Doudou Sané da ngay ñàkk. Doudou Sané boo génnaatee saaku yi da ngay ñàkk. Doudou Sané, Serigne Ndiaye, ça c'est la lutte. Ça c'est la pure lutte. La lutte sénégalaise. Ça c'est le sport de chez nous. Un sport qui reflète l'intelligence, un sport qui reflète la bravoure, un sport qui requiert bien sûr la ruse. Serigne Ndiaye 2 de droite contre Doudou Sané de gauche, le natif de Diofior. Doudou Sané qui a fait ses preuves, Doudou Sané qui a fait ravage en cette saison bien sûr, contre Serigne Ndiaye 2 qui l'a toujours tenu en échec. Combat boobu noonu du yomb, combat boobu noonu combat derby la, combat choc la. Ñoom ñaar ñu war a def final suba incha Allahu rabi, war a def final équipe, waaye war a def final individuel. Waaye nee naa leen tey mooy avant goût bi, avant goût de la finale diggante Serigne Ndiaye 2 ak Doudou Sané. Serigne Ndiaye 2 tey boo ko laajee lu la gën a métti tey si saison ren bi, mooy maanaam Serigne Ndiaye fu ñu daje daf ma xañ li nga xamante ni rek moo di lamb ba. Waaye Serigne Ndiaye 2 tey boo ko laajee dalay naan Boucar, xale yi maa leen mën, foog ma won leen ne du ma seen morom. Di nuyu Reug Reug depuis fi nga xamante ni rek moo di Dubaï, waaye di nuyu adversaire am di Sa Thiès, di nuyu rek tous les lutteurs du Sénégal, muy faaxamaan yi ñi am combat ak ñi amagul combat yëpp. Di ñaan jàmm si Sénégal, di ko ñaan si réew mi, di ko ñaan si àdduna bi, ndax jàmm si la lépp xëj. Doudou Sané, Serigne Ndiaye numéro 2. Di nuyu toute l'équipe de Lutte TV. Bien sûr Boucar moo nekk ci micro bi, waaye am na ñu ne si technique bi di ko gérer, ku si mel ni Mohamed Dieng le tëtu, waaye ku si mel ni ki nga xamante ni tey moo di Momo sama alpulaar bi, waaye di nuyu rek kenn du Omar suma kaana bi, ah, from New York, from États-Unis, from the State, maa ngi koy bëgg di ko ziar. Doudou Sané, Serigne Ndiaye ñu ngi bëree combat bu métti, ñu ngi bëree combat bu yàgg, du mën a yomb. Doudou Sané, Serigne Ndiaye, Jo Faye mu ngi ci ligne bi di commenter, maa ngi koy bëgg di ko ziar. Souleymane Diouf, Serif Ndoye, Sambay maa ngi koy bëgg di ko ziar. Atou Diagne, Pape Kama, Sambou Faye, Serif Ndoye, Kumbis, ñi ne si ligne bi yëpp, Bassey maa ngi leen di bëgg di leen ziar. Serigne Ndiaye numéro 2, Doudou Sané. Hey, combat bi métti na de, combat bi yàgg na de, du mën a yomb de. Doudou Sané, Serigne Ndiaye numéro 2, sonn nañ. Nee naa leen nag fii coffre moo des, fii entraînement moo des, fii physique moo des. Serigne Ndiaye numéro 2, Doudou Sané daw na jël na tànk ba mu wóyale ko. Serigne Ndiaye ak Doudou Sané, Doudou Sané jege nga saaku yi, Serigne Ndiaye bu la génnee nga ñàkk. Doudou Sané jege nga saaku yi, eh, joxoñ na ko de six, joxoñ na ko six. Waaw, waxoon naa la ko de, waxoon naa la da ngaa jege saaku yi, waxoon naa la da ngaa jege saaku yi di nga ñàkk. Serigne Ndiaye nee na ko dama lay ñaf, nee na du ma ko baal dama koy ñaf, nee na ko du ma ko baal dama koy ñaf. Eh, Serigne Ndiaye daan na Doudou Sané de. Par lan? Par décision arbitrale la daanu ko. Touba Darou Marnane TV. Si ay bain mystique am waa Pikine dar ko ni ko Pape bi waxee sànq, nee na la la renaissance de Pikine mbooloo. Nga gis Tonnerre ñëw gunge ko, nga gis Mambala ñëw gunge ko, ñoom Pape Diop 2 wala nga ne Njaga Caam rek. Ayca Papa Ndiaye, combat baa ngi noonu, grand combat baa ngi noonu diggante Serigne Ndiaye 2 ak Cobra. Oh, daw nañ xeex xeex xeex, Cobra ak Serigne Ndiaye ña ngay xeex. Cobra daw na, Serigne Ndiaye jëlee ko, daan na ko. Serigne Ndiaye 2 daan na Cobra, see jël ba gaaw na. Serigne Ndiaye 2 daan na Cobra, Papa Ndiaye jël ba gaaw na. Oh, Cobra nga tëdd ndeysaan. Serigne Ndiaye 2 daan na ko, jël ba gaaw na Papa Ndiaye ndeysaan. Cobra jomi na, Cobra waaru na Papa Ndiaye, Cobra jomi na, Cobra jomi na, Cobra ngay siisu.
C'est prip tip. Combat bu gaaw, Papa Ndiaye, Serigne Ndiaye 2. Combat bu gaaw, Papa Ndiaye daw sil. Combat bu gaaw, Papa Ndiaye. Combat bu gaaw la, Papa Ndiaye. Combat bu gaaw la, vite fait. Oh, Boy Faye daan na ko, Papa Ndiaye. Boy Faye daan na Biram Mbissine. Oh, Boy Faye daan na Biram Mbissine de. Daan na ko, ma ngi koy yëkkati. Doudou Sané ak sawaay ña nga ca. Doudou Sané. Oh, Doudou Sané koy génne muy bañ de. Sawaay mbaa duñ la disqualifié. Trois sorties délibérées, waaw, dañ koy disqualifié. Dañ koy disqualifié. Ay ca. Ma ngay bañ, dina ko daan. Trois appuis, dara xamagul, waaye Serigne Ndiaye Boy Faye faqat na ko, faqat na ko, war ko ndombo, daan na ko. Serigne Ndiaye daan na ko, Papa Ndiaye. Papa Ndiaye, waaye Abdoulaye Ndiaye ak Boy ba ña nga ca. Doudou Sané, Doudou Sané, Ada Boy Baol ña nga ca ba léegi, dara xamagul. Doudou Sané, Ada Boy Baol. Doudou Sané da koy bëgg a plaqué, waaye Ada day bañ. Doudou Sané faqat na ko. Doudou Sané, Ada Boy Baol jëm na ko plaqué, ma mooy daw na ramassé waat ko. Doudou Sané bañ na. Doudou Sané, Ada Boy Baol, bëre jaay doole, dina ko daan. Doudou Sané, Ada Boy Baol, arbitre, dara xewegul. Eh, combat bi métti na de. Doudou Sané, Ada Boy Baol, combat bi métti na de, bëre waaw. Dara xewagul ba léegi. Eh, Doudou Sané daan na ko, plaqué na ko, daan na ko. Doudou Sané plaqué na Ada Boy Baol, daan na ko. Na ngeen Serigne Ndiaye mbooti wala Ngagne Sène Serigne Ndiaye. Ngagne Sène jël na tànk bare, Serigne Ndiaye bañ na. Ngagne Sène, Serigne Ndiaye, arbitre, Ngagne Sène, Serigne Ndiaye. Eh, Ngagne Sène, Serigne Ndiaye. Serigne Ndiaye, Serigne Ndiaye, Ngagne Sène jël na tànk ba waaye daa diis. Serigne Ndiaye, Ngagne Sène dafa diis. Eh, Ngagne Sène, Serigne Ndiaye du mën a yomb de. Ngagne Sène, Serigne Ndiaye, Serigne Ndiaye ngoy jéem a génne, Ngagne bañ. Ngagne Sène, Serigne Ndiaye ña nga ca saako ya de, arbitre. Ngagne Sène, Serigne Ndiaye ña nga ca saako ya. Ngagne Sène, Serigne Ndiaye dina la génne waat, dina la génne, dina la génne nga Serigne Ndiaye. Ngagne Sène ña nga ca. Eh, du mën a yombale, quart de finale la de. Ngagne Sène dina la génne waat, waaw, da lay génne. Grand Babacar ñu ngi toogatu ndeysaan. Boy Faye fàtte na ko, Doudou Sané war na ko ndombo. Doudou Sané war na Boy Faye ndombo. Eh, Boy Faye yeggalewul action. Boy Faye, Doudou Sané yeggalewul action, dina la daan, dina la daan. Arbitre, dara xewegul de. Arbitre, dara xewegul, war ndombo, dara xewegul de. Arbitre nee na leen bëre leen. Boy Faye dina ko daan, dina ko daan. Boy Faye dina ko daan wala arbitre? Boy Faye dina ko daan, dina ko daan, daan na ko. Boy Faye daan na Doudou Sané de. Boy Faye, arbitre nee na Boy Faye daan na Doudou Sané. Arbitre nee na Boy Faye daan na Doudou Sané. Doudou Sané contesté na. Eh, coow li bëri na, Papa Ndiaye. Doudou Sané contesté na de, nee na day déposé ji recours. Grand Malick a ngi wax ak moom. Malick Ngom a ngi wax ak moom. Grand Malick a ngi wax ak ñoom. C'est lamb ji jaxasoo na de. Lamb ji jaxasoo na. Lamb ja jaxasoo na. Lamb ja jaxasoo na de, Papa Ndiaye. Doudou Sané contesté na, nee na day déposé recours. Botti Serigne Ndiaye bañ na, dafa diis, dina la génnewaat, bu la génnee nga ñàkk. Ngagne Sène, Serigne Ndiaye ña nga ca saaku ya. Oh, Ngagne Sène, Serigne Ndiaye. Ngagne Sène, Serigne Ndiaye, bu la génnee di nga ñàkk. Bu la génnee dinañ la disqualifié. Waaw, bu la génnee saaku ya, Serigne da koo bëgg a génnee waaye Ngagne day bañ. Ngagne Sène, bu la Serigne Ndiaye génnee nga ñàkk. Bu la Serigne génnee nga ñàkk. Ngagne Sène am na mu nga jël tànk ba waaye Serigne bañ na, daa diis. Ngagne Sène, Serigne Ndiaye. Serigne daa diis. Ngagne Sène, Serigne Ndiaye. Oh, Ngagne bëri na ndeysaan. Dégg ngeen public. Serigne Ndiaye daan na Ngagne Sène, Papa Ndiaye. Ñu naan ko coriace. Eh, taxabal wala lan, jël na tànk ba mu raam loo ko. Ablaye Ndiaye sukku na, raam na. Serigne Ndiaye da koy faqat wala Serigne Ndiaye remplacé na ko, jël na tànk ba. Serigne Ndiaye taxabal ba mooy na de. Serigne Ndiaye, Ablaye Ndiaye dina ko plaqué, daan na ko. Daan na ko de. Serigne Ndiaye daan na ko de. Eh, Modou Pouy, Modou Pouy jël na tànk bu Doudou Sané, da koy dëj. Arbitre. Eh, Doudou Sané daan na Modou Pouy. Doudou Sané daan na ko de. Doudou Sané daan na Modou Pouy. Moom di ko jox ay conseil, di ko xelal, di ko jox ay consigne, di ko naan li nga war a bëre, li nga war a def. Waaw, bëre la.
Lamb doole la, waaye nee naa leen sport de stratégie la. Xadafi bu Diofior, bëgg naa la.
Fay naa la.
Looy yëg tey?
Jàmm rek.
Jàmm rek.
Waaw.
Ah, revanche nga bëre si de.
Waaw, Sëñ Fallou ay taalibe lañu ragal.
Looy wax ñi lay bëggee? Ma ngay jat Papa Ndiaye. Looy wax ñi lay bëggee?
Waaw, nañ yokk ñaan yi rek.
Ñi sonn si yow.
Ay ndaw lañu te ñeme nañu fu ñuy dem. Waaw
kese. Bëgg naa la. Ñu daje woon drapeau chef de l'État. Serigne Ndiaye daanoon ko. Ñu daje woon chef de l'État, Serigne Ndiaye daanoon ko. Papa Ndiaye, ñu war a sëgaat nii. Ñu war a sëgaat. Sikam Pay baa ngi koy puus. Sikam Pay baa ngi koy puus. Waaw. Sikam Pay baa ngi koy puus de. Ay Papa Ndiaye, lii lan la nii? Serigne Ndiaye, xoolal ma li mu yor. Xoolal ma Serigne Ndiaye li mu yor. Papa Ndiaye am na lu mu koy xool ci bëtam. Final la de, Papa Ndiaye, ña ngay waajal. Serigne Ndiaye, Doudou Sané, Papa Ndiaye. Loolu du mën a yomb. C'est du mën a yomb de, Papa Ndiaye. Sikam Pay ya. Sikam Pay la. Aja, bàyyi leen rek, Sikam Pay am nañ droit. Waaw, Sikam Pay seen yaram dafa tàng de. Sikam Pay, waaw waaw. Waaw waaw, Sikam Pay lii lay jëriñ. Waaw, Sikam Pay lii lay jëriñ. Boo taxawee, yaakaar naa ne lu ñu war a def sa mbër nga ñëw taxaw, loolu lay jëriñ, loolu lay Sikam Pay. Aca, arbitre yaa ngi wax ak ñoom, nee na leen soo paree nga dem. Du mën a yomb. Doudou Sané nee na ma xale laa, ragaluma fi ma jëm, Papa Ndiaye. Final baa nga noonu diggante Doudou Sané ak Serigne Ndiaye. Doudou Sané, Serigne Ndiaye. Doudou Sané faqat. Doudou Sané jël na tànk ba, Serigne bañ, génne ko. Doudou Sané, Serigne Ndiaye. Ñaari mbër yaa nga ca de. Doudou Sané, Serigne Ndiaye. Ñaari mbër yaa nga ca, Papa Ndiaye. Du mën a yomb de. Doudou Sané, Serigne Ndiaye jël na ko, Doudou Sané rasu na. Serigne Ndiaye, Doudou Sané. Final baa ngi noonu. Di nuyu rek monsieur le maire Badara Ndiaye, borom boof, maire de Thiaré Ndialgui, le régisseur des bourses. Waaye Père Laye, du ma la mën a fàtte, léegi seen mbéle ngi suma waaji. Combat baa nga noonu diggante Serigne Ndiaye ak Doudou Sané. Serigne Ndiaye, Doudou Sané. Final la si près du but wala fi si. Waaw, oh, Doudou Sané, Serigne Ndiaye daan na ko. Serigne Ndiaye daan na Doudou Sané. Serigne Ndiaye daan na Doudou Sané. Doudou Sané nee na sama, oh, Doudou Sané nee na sama karaw bi la jàpp. Doudou Sané nee na daa jàpp sama karaw bi. Coow li bëri na. Serigne Ndiaye a ngi noonu. Serigne, lan ngay yëg tey? Lan ngay yëgaat sax la?
Sant Yàlla bu baax. Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Looy wax ñi lay bëgg?
Sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw.
Looy wax waa axlu lamb?
Sant Yàlla bu baax, sant Yàlla bu baax.
Père Manga bi tëgg bés bi nag, te Yàlla dafa def mu tawat dem faju ji, lan nga koy wax?
Oh, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm waay. Suñu père la, xam nga. Ñun ay idole lañ parce que def si am lu ne. Di ko ñaanal mu tene jàmm sama ba si na ma ba mu ñëw.
Ma nga ba Tunisie.
Di nuyu sumay entraîneur nag bu baax a baax a baax a baax.
Kan?
Waa Giri Fass. Su mbaw Abbas Ndoye, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Su mbaw Tafa Gueye, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Père Kadi Diop, Socé Gueye Camara, Père Seck, xam nga. Di nuyu Max Bodi bu baax.
Borom Colobane.
Waaw, Joseph Diouf, di nuyu Kanté Boña Wakam. Waa Wakam bi maa ngi nuyu ba jël siyaar. Di nuyu waa Medina gi ma juddoo, yaree fi, màggee fi, xam nga.
Waa Ndiafa.
Waa Ndiafa di surtout Ndiafa Serigne, Ndiafa Ikan, Ndiafa Bërut. Di nuyu ñëpp. Xam nga, di sant ñëpp. Du Sané champion la, mbër la quoi. Ñu dem ñëw far. Xam nga, waaw, mooy waaw, sport la quoi.
Doudou Sané nangul jël bi ndax nee na da nga koo jàpp ci karawu bopp.
Waaw mais karaw la la. Si nit la bokk. Ana mbër yar karaw, na wat karaw bi.
Mardi bëgg naa nga ñëw vainqueur
Da ngay nangu sportivement, da ngay nangu. Il faut que nekk sportif. Moom na nekk sportif. Xam ne man mi ko daan. Yàlla dafa may bëre. Yàlla dafa may ay mbokk. Waxuma ko pour dara nag. Mais na nekk sportif comme ay moromam. Lamba daanu mu am. Bis Yàlla dogalee daf may daan. Barke suñu Bamba, kenn su mun dara, daf may daan. Mais suñu borom moo dogalagul loolu. Na nangu loolu. Na nekk sportif.
Démb moo nekkoon sa sortie bu njëkk. Yaa ko jël, tey nga jëlaat ko.
Waaw.
Lan la?
Sant Yàlla. Di sant Yàlla. Sant Yàlla. Di samay entraîneur. Samay entraîneur bu baax.
Fii Toubacouta moo ko fi daanoon, Buuru Saalum. Doudou ngi noonu si digg géew bi di xiiru, waaye demi-finale baa ngi ci ginnaaw. Doudou Sané ak Amine. Doudou Sané ak Amine.
Doudou Sané. Oh, Doudou Sané ak boy bi. Doudou, oh, mu ngi koy mboof di ko nguufaan, dina ko daan. Chet tet. Doudou Sané, boy, am nga problème, am nga problème. Daan na ko arbitre. Combat baa ngi noonu diggante Doudou Sané ak Cheikh Diagne, demi-finale la. Aca lo, Cheikh Diagne daw na sol ko, Doudou bañ na. Cheikh Diagne sol na ko, Doudou bañ na. Cheikh Diagne sol na ko, Doudou bañ na. Sol na ko, Doudou bañ na. Remplacé na ko, yenu na ko. Oh, Cheikh Diagne, Doudou Sané jëlaat na ko. Oh, Cheikh Diagne, Doudou Sané. C'est ñaari mbër yi bëri nañ, ñaari mbër yi bëri nañ. Bëre feeñ na, technique feeñ na. Waaye Jawa borom Fatick, sama bro, du ma la mën a fàtte. Du nuyu waa Fatick yëpp. Abou Terrasse, Abou Diouf, du ma la mën a bàyyi sama waa ji. Combat baa ngi noonu. Aïcha, Cheikh Diagne moo leen woon ginnaaw, moom moo dëkk Ndofène, à peu près 2 kilomètres de Jaxaw Sine. Moom la ak Doudou Sané bu Diofior. Waaye Modou Sakho, sama waa ji, borom Jaxaw Sine, chauffeur bu mag bi, ma koy bëggee di ko ziar, di nuyu waa Jaxaaw yëpp. Sidou Diagne, arbitre, du ma la mën a fàtte. Thierno Sylla, le nouveau maire, niñ ko mën a waxee rek, le jeune maire, le plus jeune maire du Sénégal. Combat baa ngi noonu. Aïcha Kumba Jaga moo ne ci animation yi. Cheikh Diagne, Doudou Sané def nañ seen premier accrochage. Ku ne xam naa li sa morom di saf, moo tax ñu ngi ne tekk di dégluwante. Bëre te xel, bëre silence, bëre science lay doon. Cheikh Diagne. Cheikh Diagne, Doudou Sané, ku daan dem final. Doudou Sané, Cheikh Diagne ña nga ne tekk. Xam naa nag dañuy noppale ko waale parce que ñaari poids lourd la. Poids lourd en général bu defee action rek day yomb a sonn. Oh, jël na ko, daan na ko. Birame Mbissine Sène wala, oh, Doudou Sané daan na Cheikh Diagne. Doudou Sané daan na Cheikh Diagne. Noonu ndeysaan di waaj di def ay débat de. Bëgg naa la.
Waaw, fay naa la.
Borom Diofior.
Waaw, gis nga.
Mais Doudou, temps yi da nga raar de.
Non, raaruma sax, pourtant maa ngi compétir de. Waaw.
Foo réer?
Maa ngi si àll bi rek.
Yaa ngi lekk sa xaalis rek.
Non, lekkuma.
Di ma bàyyi.
Non, lekkuma dara.
Mais yaa ngi si jàmm rek.
Waaw, Sëñ Fallou, maa ngi si jàmm bu baax.
Naka àll bi nag?
Waaw, àll baa ngi nii rek.
Sénégal war a def final suba, ban appel ngay lancé?
Waaw, di ñaanal Lions yi ñu jël ndam li indi ko Sénégal quoi, ñu féete ko. Bilaahi.
Kan mooy sa joueur?
Ah?
Kan mooy sa joueur?
Ñëpp.
Ñoom ñëpp ah.
Waaw.
Xam nga ki nga war a final?
Waaw, xam naa ko bu baax.
Xam naa bëre ngeen bërewaat nag.
Bëre nañu, bërewaat, bërewaat, bërewaat. Waaw.
Loo koy wax?
Waaw, na dëggal boppam rek, taxaw rek ñu bëre. Waaw.
Kon bàyyi ma ne la bonne chance.
Waaw, merci beaucoup.
Ayca Radiakhé.
Waaye Boucar, ziar naa.
Bëgg naa la de.
Waaye bëgg naa lu bëree bëri.
Si loo ne?
Waaye maa ngi nii rek, sant bu baax. Alhamdulilah, sant bu baax.
Xam nga ki nga war a bëre?
Ah?
Xam nga ki nga war a bëre?
Waaw, xam naa ko.
Mos ngeen bëre de.
Mos nañoo bëre, waaw.
Bërewaat.
Bërewaat, waaw.
Loo koy andil?
Waaye moo koy indil lu dul jàpp daan rek. Waaw. Kese.
Sénégal nag ñoo war a final suba.
Maa ko dàq bëre, maa ko ëpp doole. Waaw, Sénégal ñu ñaan Yàlla nag, Yàlla may leen coupe bi quoi, ñu indi ko Sénégal.
Kan mooy sa joueur?
Ah?
Kan mooy sa joueur?
Man Sadio Mané mooy sama.
Sadio Mané.
Waaw.
Waaw, bàyyi ma ne la bonne chance.
Waaw, aca waa Boucar.
Ay ca final baa ngi noonu diggante Doudou Sané ak Radiakhé fii ci Mbella Kadiaw. Cheikh Ndiaye le grand marabout borom Mbella Kadiaw ak li ko wër moo nekkoon invité d'honneur bi tey. Doudou Sané moo féete ndeyjoor, moom la ak Radiakhé. Nous sommes à la veille. Oh, bu Doudou Sané daw na, ramassé na ko, daan. Oh, Doudou Sané daan na ko, ramassé na ko, daan na ko. Doudou Sané daan na Radiakhé, jël ba gaaw na di.